Asalaamaaleykum mbokk yi ñu seetaan fii si Gambia Talent Promotion. Tey ñu ñoo leen ñëwoon fii si Bakau, si Janneh Boxing Club, pour mun a dugga si boxing club bi, laajte xale yi seen buga buga, seen jafe-jafe ak lu. Asalaamaaleykum bro, na nga def?
Maa ngi fine, alhamdulilah.
Bro, tur bi?
Maa ngi tudd Babacar Diané.
Ok, Babacar Diané.
Yeah, dëkk Bakoteh Layout. Yeah.
Ok, Babacar Diané, gis naa ne daal tey train bi, macha Allah, nee na club bi Janneh Boxing Club. Ok, yow lu tax nga organise Janneh Boxing Club?
Ok, soo gisee ma organise Janneh Boxing Club, just boxing dafa nekk loo xam ne dama ko yàgg dunda, dama ko yàgg bëgg a pare, dama ko yàgg dunda tamit. So daa gis ne fight naa national, fight naa international. So ma dem ba toll benn time boo xam ne ma gis ne boxing mu ngi bëgg a dem down. So ma ne bi bàyyi ma hang glove yi, ma dem ma coach, ma mun a yëkkati ndoo yi si ron. Because time su ma continuer si boxing noonu rek, dañoo dem ba nga xamante ne Gambia pour ñu am coach su bëri du yomba. So loolu moo tax ma teel a teg glove si, ma ñëw ma join coaches. Ma joinee coach, ma def sama coaching course, am sama certificate, one star coaching course, maa ngi amee sama certificate bi. Yeah. After noonu si laa nekk fële police boxing laa nekkoon. Maa nekkoon head coach police boxing bi. Te maa nekk dem head coach Gambia National Boxing Association bi. I'm the head coach. Yeah. So after bi ñu demee ba loolu, bañ gis ne léegi ñu ngi am ay coaches. After ñu, naka la, police boxing, ñu dem ba am coach. After ma ni si laa génne police, ma ñëw fii form sama own club man tamit, tuddee ko Janneh Boxing Club. Yeah, pour mun a développer ndoo yi fa nekk daal. Parce que dañ nekk ndoo yoo xam ne ndoo yu ku leen jàppale ñu dem la. Waaw, bi ko soo gisee ma bàyyi suma soxla ñëw si lii rek, bi ko xam naa talent ndoo yi am, te gis naa ne bëggoon nañ ko tamit. Ba fu ne li ne jógee, te koo gis nii mu moo Lamin Touré kii, ba Brikama lay jógee, Brikama. Ba Brikama lay jógee ñëw train. Te ku nekk ngi liggéey, ñii ñu ngi dem school, ndoo ñii ñëpp dañoo dem school, ñëpp dañu dem school, jógee school ñëw nañ. Xam nga, loolu yëpp dañ bëgg sport bi, so loolu moo tax te ku doon jàppale ñu dem. Te su lu ba njaag, incha Allah, da ngeen leen gis ci kaw bu soobee Yàlla. Yeah.
Ok, coach Janneh, loo wax dëgg nañ ko. Léegi yow as a coach, te yaa ngi train gaay yi, yow loo expect ne gaay mun leen la jural si training bi ak si club bi?
Bari na. Because lu nekkee liggéey nii, nekk bu tey, loolu si kanam la. So lu nekkee defar nii pour ëllëg. Yes. Because mun naa ne man def naa boxing ba bàyyi, solo ma gold medal, because silver medal laa sol. Because 2007 ma represent Gambia, ma dem final, ñu win suma final, ma am silver medal. So te ma dama war a sol gold medal. Te gold medal bi ma war a sol, dama expect ne su ma doy dañ ma ko jox, incha Allah, bu soobee Yàlla. So loolu moo tax ñu ngi, xam nga, waaye ñu si kawam nii. Fii man maa fi nekk head coach. Kii Mafu, moom moo nekk suma assistant coach moom tamit. Waaw, moom tamit ñun ñaar ñoo nekk ndoo si boxing bi. So waaye da nga gis ne Gambia tey dañ soxla young coaches tamit. Because affaire nekkul da nga war dem ba màgget ba jeexal ne da nga bàyyi boo ñëw coach. Non, foo nekkee young, foo nga war a demee nga dem coach. Because maa ngi remember last World Championship bi, maa yóbboon booy fële Uzbekistan. Because soo gisee comme booy ñu ma ooyee strong coach, bi demee World Championship bi, hotel bi nekk ak français yi, soo dem see jëmee ñu ngay train. Te français yi fekk ma foofu, gis maa ngi train ak booy. So après ñu ne ma, yow ban weight category nga fight? Man leen man nekkuma fighter, man coach laa. Après mu tax mu xoolaat ma sax, mu xoolaat ma yàgg, mu ne ma, hey, strong coach, strong coach boobu nag foofu la jógee nag ba fii foo tourné booy strong coach, strong coach. Soo affaire nekkul da nga war dem ba jeexal too ko dugg. Non, foo nekkee yow foog nga mën a dimbalee booy, nga mën a jox li nga bëgg. Waaye soo demee ba jeexal, loo mën a defal booy? Booy lu soo doo la ko mën a jox. Donc time dama dem ak ñoom ba jeex, coach Mafu noonu soo fa nekk de, coach Mafu moo fi nekk. Lépp luñ soxla dañ ko, lépp lu ma leen moo defal, coach Mafu mu lay defal lu ko raw. So loolu moo tax te lu ñu def si ndooy nekkul pour léegi, loolu si kanam la, incha Allah nañ ko gis bu soobee Yàlla. Yeah.
Ok, jërëjëf. Coach Janneh, ba tey ñu ngi fii si Gambia Talent Promotion. Coach nga, def nga sa liggéey, dégg nañ ko. Léegi yow, ni ku nekk xam nga gaa ñu ne kenn kenn mënul yëpp. Waaw, foog nga am support. Léegi yow, are you comme yaa ngi am support outside wala you are doing everything on your own?
Non, amaguma support noonu outside nag. So just so ñu ma nekk di jàppale right now rek, comme fédération bi léegi léegi ñoom tamit maa ngi sant gars yi di leen gërëm tamit. Gars yi ma bokk si fédération bi, ku si mel ni président ak secrétaire général beeg, xam nga, ten candidat bi, ñoom ñëpp, ñoom PRO bi, trésor, ñoom ñëpp maa ngi sant gars yi, because léegi ñoom ñu doon jàppale, because fi ñu nekk nii tey sax ñoom ñoo ñu ko lijjantil. Waaw, ñoo ñu lijjantil ba ñëw am point training nii sax, because su nekkutoon loolu ko mun nañ dem ute feneen beneen place boo xamante dañu bëgg di fay lu cher. Waaye nag génn fii dañ fii la ñu kaay ñëw final, xam nga, ñu fay train free. Jos sori na nag, waaye mu ngi ñëw dimbale tamit. Waaw, soo ñëw dama am pour gërëm leen bu baax tamit ñu tamit. Waaw, surtout président Alassane Ba, moom tamit maa ngi koy gërëm bu baax. Ba pare di gërëm Gambian coach yi yëpp tamit, because ku nekk mu ngi def sa waar, ku nekk mu ngi béy waaram. Waaw, coach yi bi ko nekkoon fii rek moo nekk club. So maybe na am dee boo xam ne yéen di ngeen dem seen club yëpp ngeen visite gars yi ñu tamit, incha Allah. Te dinaa si waxtaan ak gars yi bu soobee Yàlla. Yeah.
Ok, jërëjëf.
Yeah, thank you very much.
Alhamdulillah.
Noo tudda?
Man Mafu Choi laa tudda.
Mafu Choi.
Yeah.
Ok, Mafu Asan, yaa nekk assistant si Janneh club, Janneh boxing club bi. As an assistant coach, assistant trainer, ban challenges nga dee am, ban coono nga dee dal si wàllu training ko sa seen student yi nii?
Waaw, honestly, affaire si moom yombut, waaye affaire si moom consistent rek. Comme soo xalaatee tam fu ñu jógee dafa sori trop. Yaa ngi gis ñun mostly am na ñu dëkk ba Brikama, am na ñu nga xamante ne ñu ngi jógee ba Serekunda, te am na boy yu nga xamante ne sax ba Tanje leen dee jógee. So dafa sori trop. Man mii maa ngi jógee ba Churchilltown, so nar a jógee Churchilltown ñëw ba fii, loolu leneen la, you know. Ba pare soo ñëwee pedal leen dee def mostly. Sometimes tam soo demee si garage bi pour am moto tam ba ñëw ba fii, beneen problème la. So nar a pedal depuis Churchilltown ba fii tam, soo ñëwee yaa ngi sona boobu da nga dee ñëw parce que time amut. So da nga war a ñëw nii rek simeeku rek fat fat ngeen start training. So loolu dafa nekk lu nga xamante ne daf ñu dee over sonal sax. Yeah, mostly tam ak training equipment yu fa nekk tam yu nga xamante ne tam nit nañ ko trop. Ay wàllum bagage si training nii, mostly boy yi bëri ñoo fi nekk ñu nga xamante ne everything lu gaay am fii rek ñoom ñoo ko dee jëndal seen boppa. Ba pare yeneen lii itam boxer itam ay student leen. So loolu daf leen di over lii naka la wax di sax, daf leen di over affect. So after school you have to rush nga ñëw lii. Ñeneen du lee àgg kër sax, dañ lee demaale ak seen bag bi ak seen kit si everything. So after school rek ñu mun a daw si ñëw train. So da ngay gis ne ñooñu suñ fi ñëwee itam lekkuñ dara, so nar a ñëw train ba pare ba before ñu génn fii mostly timis leen fi day jógee. So nar a jógee fii dem kër ba pare dafay fekk ne da ngay over sona, doo mun a def dara sa dee bi. So boobu noonu da nga nit pour lekka rek dem tëdda waati. So loolu dafa nekk lu nga xamante ne tam daf dee over sonal lii nii. Ba pare mostly am na ñu nga xamante ne right now sax si exam leen nekk, loolu moo tax ñu bëri ñëwuñu tey. Yaa ngi gis.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf waay, kontaan naa.
Asalaamaaleykum bro, na nga def?
Waaleykum salaam bro, naa def nañ.
Bro, tur bi?
Man Cherno Madi Bari la.
Cherno Madi Bari.
Cherno Madi Bari, waaw.
Alright, Cherno Madi Bari, nag, lu tax nga join boxing?
Waaw, man de moom the reason lu tax ma join boxing, comme du ma mun a wax ne benn reason la, comme reason yi dañ bari. But first of all mun naa wax ne comme discipline bu ma jàngal la. Yeah, because man dama seet ne comme depuis ma join boxing, the discipline I have and before nekkul benn. Because I could say when I was going to school, time ma daan dem school, pour ma jël suma book bi ma read sax daf dee mën a nekk problème, because at that moment I don't have discipline. But when I come to the training ground, to the training gym, ma start di train ak coach, xam nga, time boobu sax maa ngi amoon xol, waaye bu ma start di train la suma xol bi yëpp toj, coach toj suma xol bi yëpp, wanal ma luy boxing, understand nga, wanal ma motivate, wanal ma the way to focus, understand nga. So gisoon naa ne man after ma joinee boxing sax, I find it very easy pour ma dee even open book ma read, understand nga. So and then another thing is also the health, xam nga fu ma la waxee health bi, okay. But for the most important thing of all is that the reason why I joined boxing is because I want to change lives. Okay, it's not only about myself wala man kese, but I just, you know, I want to change lives in the future. And when I say change lives is I want to fight and reach to that professional level Boo xam ne Yàlla daf ma bless, su ma blessé, because I've seen so many people suffering around, xam nga, ñoo xam ne ñu ngi bugg a dimbale, amuñ dimbale. Te léegoo da ngaa toog nii sax, xam nga, bugg a dimbale nit, but because amuloo, xam nga, doole boobu noonu pour dimbale nit ki, understand nga? So there's nothing you can do. So I see boxing as a chance, you know, for in this, because boxing dafa am almost, it has everything. You know, another reason also lu tax man ma comme I am interested into boxing, ma like ma dugg si biir boxing, is because of my idol who's known as Muhammad Ali, who's my idol. And the reason for that is not just because he's a boxer, but he's just a great guy. He's a great person, both in the ring and outside the ring. He's a great guy because Muhammad Ali was a person who stands for social justice and equality. Understand nga? So mun laa wax ne comme he was a boxer, but his character was also of the outside world. And he was a person who loves righteousness, who promotes righteousness. Comme gom-gomi Yàlla daal. Du dee bëgg a gis foo xam ne nit dafa def loo xam ne lu haram la wala lu bon la, weddi Yàlla. Understand nga? So all these things are things that inspired me, you know, to see the man, have that love for the man. Until today, I even hope that I wish, like, I meet this man in the future. But unfortunately, the man is already gone in the year 2016. So, yeah, lii laa am pour wax.
Ok, as a ban challenge, ban difficulties ak challenge nga dee am ni time training yi nii from?
Yeah, difficulties ak challenges, boobu moom kay, before ma start, but everyone have challenges. Ku nekk daf dee am difficulties, ku nekk daf dee am challenges si life bi. Understand nga? Yeah, but for me here, I have so many challenges, okay? There is a challenges that I have that I wouldn't like to expose here. Maybe that one later in the future, if God makes me turn pro, I will expose that challenge I have. Because, you know, let's just continue with the other ones. You know, sometimes we find it hard to even buy ourselves boxing gloves, you know, to come to the gym here and train. And if you are to look at it, soo xoolee comme boxing glove benn, ñu ngi koo jaay almost like the least amount bu ngi koo jaay is, the least price is 3,000 dalasis. And how many of us do you think can afford that here? How many, like, how many of us are working and being paid a salary of more than 5,000 dalasis a month here? It's not easy. In fact, some of us are here are not working. So we find it very hard to even have boxing gloves. Sometimes it is our coach who give us boxing gloves, you know, to train. So we find all these challenges, all these are challenges. Even this, my hand wraps here. There was a time I find it so hard even to buy this hand wrap for myself. And right now where I am, I need boxing shoes. I need a whole lot of things. And by looking at our gym, we also need so many things. Comme soxla nañ lu bëri daal si biir gym bi. Understand nga? So by just looking at it, you can see we only have two boxing bags, two bags lañ fi am, and maybe cones. That's all we have here. But we don't have, like, headgears, you know, et cetera and et cetera. Like, all these boxing equipments are not here. They are not available. Okay, so all these are challenges. Some of us, we find it very hard to have this transport to come here because the place, the gym here is very far. Dafa over sori. Because calculating from where I come from, from Sanchaba to here is about 7, it could be like 7 miles or more than that. Okay, approximately. I don't know if I'm correct, but I think approximately. Yeah, so all those are challenges. Sometimes if I don't have transport, I would have to do what? I would have to mile and come for training because I know this is a purpose for me and this is something I believe in, and I must work hard, sacrifice, and do what I have to do, no matter the consequences, no matter the odds, no matter what I am going to feel, you know, and I make sure I must find time for this. So there are many, many challenges, but I think we can stop here for now regarding the challenges.
Ok, jërëjëf Thierno.
Okay, thank you.
Bro, i too duŋ?
Nte Mo Lamin Touré.
Mo Lamin Touré. Fo Brikama ka naa jaŋ, muŋ ne la hamewo ti i fanaŋ?
I ye a loŋ comme like this is a sport. Ɲiŋ mu sport le ti comme I like so many sport. Ŋa sport jamaa le like, but boxing mu n na sport le meŋ ye a loŋ ko it's different from all other sports because it's a one man sport. You either quick or you to go. So wo le ye a tinna comme n ka sport jamaa le like, I do football, n ka football o ke le, n ka basket o ke le. So different, different sport. But boxing daal comme a mu ɲantaŋo ti n ɲe sport olu kono. So wo le ye a tinna. So nte fanaŋ ye ɲiŋ boxing muta pour future ɲiŋ, because n be bii le kono, bari moo maŋ a loŋ meŋ bi naa la sooma. So ntelu bee mu fondinkee le ti. So fondinkee comme like i labaŋo daal i maŋ a loŋ. Comme i ka tara kuu doo muta kaŋ hamoo la le. But sooma meŋ be happen na, fo i be ke la world champion le ti baŋ, fo i te ke la world champion, moo maŋ a loŋ. Janneh mu moo kendoo le ti, no, he is a good guy.
Ate le ka tara jaŋ ka tara moolu training kaŋ, and our assistant coach Mafu, they always been hard work for us, but still we've been looking for the future. Not today, we all know, because sport Gambia jaŋ niŋ i ye a jiibee daal, a maŋ semboo soto baake, but and president fanaŋ a be over changes ke kaŋ, a be dookuwolu ke kaŋ puru ka changes ke sport ɲiŋ na. So ŋa a je comme ɲaatonkoolu fanaŋ mennu be ɲaato, ɲanta ka sport ɲiŋ fanaŋ stabilise kuu, fannaa doolu fanaŋ stabilise kuu ke le. Because ŋa a je comme a bi taa kaŋ ne de, but comme a la taa ɲiŋ daal a fenketa le. Because niŋ i ye a jiibee nte ka bo naŋ fo Brikama, n ka naa train na jaŋ every day, and it cost me a lot of fare. So I don't have that background who will be support me. You know, sometimes niŋ n taata, sometimes niŋ n maŋ paasoo soto, you know, n ka release, n ka relax suwo kono le. N buka naa train na. So niŋ wo naa train baliyaa fanaŋ, comme niŋ i ye a jiibee, a be affection o naati la, because mennu bi jee i bi taa kaŋ train na, i ye a loŋ niŋ i ye meŋ taa, nte te wo taa noo la. So ka train i la coach ye, aniŋ ka train i faŋo ye, comme i te kaaɲaŋ noo la. Because coach ka meŋ dundi i kuŋo kono, aniŋ ite be meŋ fenke la, work la i faŋo ye, daal a te taa noo, because Brikama is far. Nte ka bo Brikama, n buka kontoŋ. So n ka wuli time, n ka wuli naŋ 2, ka naa Bakau. So a jamfa baata le. So niŋ i ye a je n be a ke la comme hamoo le bi jee. Because niŋ hamoo te jee kay moom, n te taa noo la, you know. So ɲiŋ ne n na kumoo ti daal, comme like, comme leader fanaŋ, comme i ye sport ɲiŋ fanaŋ, i ye youthsolu empower, because moolu la fannaalu daal, moolu la fannaalu fenketa ɲoo la, jamfata ɲoo la. Niŋ doo be football la, doo be basket la, doo be tennis la, doo be handball la, doo be boxing la, doo be MMA la. So it's different. And this is a different sport for me. So we've been working since long, not today. And we are preparing for our championship next month on the 6th. Yeah.
I nene perform ta outside international championship wala ka perform ke championship outside ɲiŋ bankoo to? Niŋ a tara wo keta baŋ wala a maŋ ke baŋ?
No, no, no. N nene maŋ perform. This is a begin. It's a begin for me because I don't have no fight yet. Yeah, but June 6th, next month, on the 6th, I'm having my championship. Yeah, that will be my first fight for amateur box. Yeah, but in the outside country, I never fight before.
Ok, a barka baake.
Okay, thank you so much.
Bro, tur bi?
Aliou la, Aliou Sanyang.
Aliou Sanyang.
Yeah, Aliou Sanyang.
Lii bi xàmme bi yow itam, lan mooy sa bëgga-bëgga bi moo tax lu tax nga bàyyi football, nga bàyyi leneen, nga bàyyi anything, nga ne dangaa ñëw join boxing?
Man dafa yàgga daal, waaw. Dafa yàgga parce que Raw laa di xoolaan first time, you know. Raw nii, so dama gis ne gars yi ñu ne ma ne comme Raw moom du game, Raw foye la nii ko. So si laa lifin nii ma fàtte Raw bi. Ma start di xoolaan Mike Tyson, suma benn koto mu si kër, kooku mu ma dee oo Iron Mike. So ma cappa loolu noonu ba léegi man fa. Ma ngi cappa ku nekk Gambia fii mu ngi play basket, football nii. Ma gis ne comme non, du loolu. Yeah, man boxing moom dama ko choose. Yeah, boxing dama ko wane si deret bi la nekk, you know. Yeah, I choose the pain, you know. Yeah.
Loo am pour sa mbokki xale yi Gambia yi, loo am pour wax gars yi ñoo xam ne ñu ngi toog si kër bi nii, defuñ dara?
Loolu noonu, loolu dara lu xam ne comme góor da nga war a lifin, da nga war a def loolu noonu daal. Yeah, loolu dara ne comme loolu nga war a dundal, yow nga ne comme loolu mooy sa future bi, non, non. Dama lifin gars yi ne comme na gars yi try, gars yi push, choose sport, na gars yi def dara, you know. Yeah. Man moom kay, non, non, non. Dama bëgg a, ba léegi maa ngi fa. Yeah, ba léegi maa ngi pare, ba léegi start ma tamit. Yeah. So dama try ne comme yu nekk fii, yu nekk di def boxing, basket, football, na ñëpp push, yeah. Dafa ñëw, comme du ñëw, non, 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 gëmuma loolu noonu. Yeah.
Bro, tur bi?
Waaw, man maa tudd Seydou, sant Bangura.
Ok, Seydou Bangura.
Waaw.
Ok, sa affaire yi boxing yi, lii bi, si kan nga ko gisee?
Man, suma idol bi daal moo nekk Bernard Hopkins. Waaw, but he's retired now, so dama ko yàgga seetaan di ko follow. Xam nga, so at the end of the day, comme I just fell in love with the sport, so ma ne, ah, bi war naa koo try de, ma seet naka la. Yeah, because fii nii dëkk bi moom da ngaa gis ne Boxing dafa nekk sport bu nga xamante ne comme ñu bëri bëgguñ si dugga nag, ñu bëri comme likeun affaire yi boxing. Xam nga lu tax? Waaye man moom, another reason lu tax ma dugga si yëfi box, parce que gis nga fii dëkk bi Gambia, ñëpp xam nañ ne boy yi fii ku nekk football la bugg a nekk, te boy yi ñu nekk si yëfi football ñëpp a baax. Boy yi doo wax ne kenn mënu football, boy yi ñëpp a mun football. Te soo seetee tamit comme boy yi tamit ku nekk su bu boy yëpp duñ mun a xëcc si national team bi, boy yëpp duñ mun a represent dëkk bi si yëfi football, understand nga? So loolu moo tax ma ne comme man su ma waree dem si football, my opportunity is limited, so let me try something else. Moo tax ma ne bàyyi ma dugga si boxing. Another reason is because comme man, xam nga, man Serekunda laa jógee, so xam nga comme like dama am tendency pour create violence, dama dee bëgg a yëfi rough life ak yooyu noonu. So dama gis ne waaw, boxing is very suitable for me, understand nga? Yes, jërëjëf.
Ok, bro, si wàllum boxing fii nii, yow la mooy sa intention, foo bugg a gis sa boppa ëllëg?
Man, I want to see myself as a world champion. Understand nga? Pour, xam nga, pour yóbbu dëkk bi kanam, pour, xam nga, pour génnee Gambia bi si world map bi. Comme nit yi ñun daan gisee Gambia ne Gambia, it was once a dictatorial country, it was once a country where human rights were being violated. Dama bugg a comme image boobu noonu daal, bugguma nit yi ñu gisee noonu Gambia. Dama bugg a nit yi ñu gis Gambia as dëkk bu nga xamante ne waaw, comme they are there for young people, they are there to promote young people, understand nga? Promote young talent, especially in the aspect of boxing. Waaw.
Ok, jërëjëf bro. Asalaamaaleykum, mbokk yi ñu seetaan Gambia Talent Promotion. Dégg nañ daal boy wax nañ seen inspiration, wax nañ seen motivation, wax nañ seen buga buga, wax nañ seen jafe-jafe. Ñu ngi wax lu nga xam ne moom loolu moo nekk seen challenges, ñeneen si jógee fii ba Brikama. Waaye ba tey nekk na seen passion, dañ ko bugga, moo tax gars yi mun a toog kër. Te ñu ngi laaj rek, ñu ngi wax ne support bi dafa des tuuti, te ñu ngi laajte support, ñu ngi urge everybody whom you know can support, be the government, be anyone else. They are asking for support so that ñoom itam seen passion bi, seen profession bi, seen target bi, seen plan bi, gars yi mën a ko fulfill. Suma caméraman bi mooy Yaya Ba ak sa reporter bi Omar H.
Mbokk yi ñu seetaan fii si Gambia Talent Promotion, te ñu ñoo leen ñëwoon nañ fii si Bakau, si Janneh Boxing Club, pour mun a dugga si boxing club bi, la ci xale yi seen buga buga, seen jafe-jafe ak lu. Asalaamaaleykum bro, na nga def?
Maa ngi fine, alhamdulilah.
Bro, tur bi?
Maa ngi tudd Babacar Diané.
Ok, Babacar Diané.
Yeah, dëkk Bakoteh Layout. Yeah.